Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk internet yi ñuy seetaan ci seen chaîne bi di TDV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fas yéene ànd ak rek ak yéen ci lépp loo xam ni njëriñ la ñu war ko jëriñoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokku internet yi. Tey si nag dañu ñëw fii ci benn atelier tailleur, seet si fi benn jëmm, muy jëmm ji nga xam ne moom la ñu jàkkaarlool. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko moom itam, incha Allah, mu présenté, wax mbokki internet yi mooy kan, ñu doog a ñëw dëgg-dëgg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Salaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sang, ñu bëggoon nga présenté pour internet yi xam yow yaay kan.
Waaw, man maa ngi tudd Assane Ndiaye, dëkk Louga. Xam naa di nuyu mbokk internet yëpp te di leen ñaanal jàmm.
Cheikh Hassan, yow nga bokk ci ñi nga xam ne mas nañoo tenté pour dem bitim réew. Ñu bëggoon nga dellu sul ñu ci rek tentative boobu nan la demee woon.
Waaw, ñun de Yàlla nattoo woon nañu ñu bokkoon ci ñi nga xam ne doon nañ waaj pour dem bitim réew, mais lañ ca bëggoon lépp Yàlla dogalul ñu am lépp 100%. Ñoo ngi sant Yàlla nag bañ ñëwaatee fii di ko nettali.
Cheikh Assane, waaw, yaa ngi sant Yàlla. Ñu bëggoon kon nga dellu sul ñu ci maanaam tentative boobu lan la woon? Voie normale la woon, clandestin nga bëggoon demee, ak lu taxoon nga bëgg a dem?
Waaw, clandestin la parce que ci gaal yi la woon 2009. Li taxoon ma bëgg a dem tamit mooy li fi nekk rek, réew moo xam ne daanaka boo fi nekkee li nga bëgg a liggéey mënoo koo liggéey. Yaa ngi ci atelier bi, mais atelier bi doxatul, te am soxla yoo xamante ni si nga bëgg faj ak ñeneen ñoo xamante ni si gannaaw Yàlla yow rek lañ yaakaar. Te itam nga nekk nit koo xam ne am na loo jomb, rus ngaa fen, rus ngaa triande, rus ngaa tamit jël alal joo moomul surtout. Kon nag li nga mën moom mooy nga dem defi sa jihaad pour am loolu suturloo ak képp ku la Yàlla booleel nga war ko cee boole teral.
Boobu yaa ngi woon ci métier, commencé woon nga liggéey, jàppoon nga si dara. Boobu état bi nga dem, ci lan nga nekkoon?
Si boobu maa ngi ci métier mi, boobu maa ngi ñëw, maa ngi embauché sax embauchement, mais fay weer 60 000.
Nga xeeb 60 000?
C'est que xeebu ma ko sax, mais li ma ci bëgg lépp aw ma ko gaaw, wax dëgg Yàlla. Ndax itam am na ñoo xam ne amuñu ko woon, mais 60 000 su ma balaa weer bee dee moom day jeex. Yàlla rek a tax may wax.
Aha, day jeex. Nga tenté nag, nga jéem essayer pour dem, mais jaaroog ci voie normale, mais clandestine. Ndax mën nga ñu dellusiwaat ci préparation bi, naka la tëddee, année bi nga demee ak naka nga demee?
Waaw, sama yoon bu njëkk maa ngi dem 2009, boobu maa ngi Dakar. Bi ma demee, bi ma nekkee Dakar ñi préparé, boobu mi ngi tombeek période gàmmu, ñu dëgmal gàmmu. Sama mbokk bi ma àndaloon ñu di ko wax Bada Seck, léegi sax Yàlla dogal na mi ngi bitim réew moom it, mujj naa dugg, tànte na ba dugg. Mënuma gàmmu gi de moom ñëw na léegi, bu tombeek suuru gàmmu nag ñu war a teg. Ma ne ko man moom buñ dajeek suuru gàmmu damay ñaan Yàlla mu bañ a nekk suuru gàmmu, ndaxte damaa bëgg gàmmu ba pare doog a dem. Biñ gàmmoo nag Yàlla dogal ñu gàmm ba pare, mais jour biñ gàmmoo moom jot naa message boo xam ne su doon ak bëgg rek, ak bëgg dong moom moo ci dugal, wante tamit am naa yi tamit fu ma ko teg, ndax dama diglu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu wax ne ñiy dugg di dem bitim réew, mu ne dafa fekk bala nga faa dem nga dégg langue bi, na nga boo fa demee tamit na nga am ku la dalal gan, na nga tamit am gileem goo xam ne boo xiifee ratt ci lekk naan, na nga amit gileem gu góor goo xamante ne si boo amee soxla war dem doxi sa soxla. Ma xam ne message bi man génnuma ci, wante comme bëgg naa rek, te li ma amoon yaqin moom mooy dem si jàmm ñëw si jàmm, te Yàlla defal na ma ko. Ñi ngi itam départ Kayar, non, astaghfirullah, boobu bu mujj bi la, bu njëkk ba ñi ngi départ.
Kon dem nga deux fois.
Deux fois dem.
Kon yaa ngi si première bi nii.
Maa ngi ci première bi. Première bi ñi ngi départ Nouadhibou. Fa lañ départ.
Fan nga jógee ba ngay dem Nouadhibou loolu?
Dakar laa jógee.
Uniquement pour dem Nouadhibou ngir mën a jàll.
Waaw. Foofu laa jógee. Bi ñu eggee tamit ñu tasaare ñu ci dëkk bi, kenn ku ci nekk ñu wut fu ñu la denc, ay quelques nit bari nañ nag, nombre bi yëpp.
Kon dafa am ku leen jële fii wala yéen yéen a demal seen bopp direct Nouadhibou, wala dafa am ku ngeen waxanteel fii mu jël leen yóbbu leen Nouadhibou pour jàllale leen?
Dañ déggante ñoom, c'est que fii am na keneen tamit ku ñu fi coordonnel.
Nga xam ne danañu mën a teg ci tracé bi bañ dem Nouadhibou. Nouadhibou bi ñu fa eggee, amuñu fa problème. Ñi ñu fi doon dégganteel, bi ñu eggee, am na ku nekk ci bopp bi, moom mooy déggante ak moom téléphone ba ñu xam place bi ñu nekkee. Bi ñu dikkee nag, ñu dañu partagé. Comme nombre bi dafa bari, ñi ñëw dañuy bari, ñu di leen tasaare.
Mais jàppoo ñaata ngeen woon?
Non, nombre bi bari na. Nombre bi bari na. Waaye itam ñu tëmb.
Ñaata fan ngeen def Nouadhibou pour mën a tëmb?
Nouadhibou def nañ fa 3 jours pour dajale éléments yi doog a mën a dugg.
Léegi avant tëmb bi, naka ngeen di def, nu ngeen programmé, lan moo leen di yóbbu pour ngeen dem Espagne?
Waaw, lan moo ñuy yóbbu pour ñu dem Espagne? Gaal moo ñuy yóbbu, mais gaal itam du comme gaal yu ndaw yi. Gaal gi day mag parce que gaal gi mënul ñëw ci tefes gi, ci biir lay taxaw, mais day xaw a sori parce que day nekk gaal yu mag gudd. Léegi yeneen gaal yu ndaw yi, gaal loo ci yi, ci li ñuy jël di yëpp di yóbbu di dugal. Bu ñu eggee dugg ci biir gaal gu mag gi, mu retourné waat ñëw jël nii di jël di jël ba mu jeex. Mais gaal yooyu moom mënuñoo ñëw ci tefes gi. Suñ paree nag ñu doog a amoon nañ boobu tamit ñetti capitaine yoo xamante ne si ñoom ñooy dawal. C'est que ñii dañuy dawal, ñii di togg. Amoon nañ tamit ñaari moteur yu bees yoo xamante ne si dañ ko tegoon pour bu moteur bi amee problème ñu teg ko teg beneen. Noonu lañ def ba Yàlla def ñu dugg ci île ba.
Ci biir yoon bi, ku wax voyage clandestin xam nga ni am na ay jafe-jafe. Yow si biir voyage bi, jànkonte bi yan ak yan, lan ak nga ñu mën a nettali ci ay comme niñ koy déggee dem yoon wi am na jafe-jafe, gaal yi luñ si gis, yow sa bopp, yow nga demal sa bopp, gisal sa bopp, dugg si gaal yi, maanaam yan difficulté ngeen jànkonteel ci biir, yan jafe-jafe moo am ci gaal gi?
Waaw, foofu moom am na coono nag, wax dëgg Yàlla. Ndax itam la góor ga waxoon, am na loo xam ne moom lépp du neex. Te góor jàmm du ko jigul. Metti na nag, wax dëgg Yàlla, bu ma waxee sama diggante ak Yàlla rek, dafa metti, metti na fa metti yem. Wante nag am na ci loo xam ne comme yii ñi mujjee may dégg nii, ñu dundiwuñ façon boobu parce que dañ ko préparé. Ñun dañoo waajal suñu bopp avant ñuy dem, ñoo waajal suñu bopp. Bu dee problème mu lekk amuñu ko woon, problème mu naan lañu amoon, te problème mu naan biñ ko am boobu fekk na ñuy waaj a teer. Xëy na am nañ 2 jours nag yoo xam ne ñàkk nañ ndox ci suñu gaal. Ba ñi ci amoon coono sonn ci, dañ doon naan ndoxu géej gi. Ñooñu bi ñu wàccee tamit ñoom la waa
Croix Rouge.
Croix Rouge yi gàddu. Parce que dañ ko naan léegi, loolu moo jàppoon seen butit yi di ko yàq, te ndox mi dafa am xorom. Mais problème mu lekk bi mu xam sa lañ doon togg, moom lañ doon dunde. Bi ñu Yàlla dafay ñu dugg, c'est que métti na nag parce que tamit gaal gi lu nekk nga ci, bi ci des moom mooy.
Lu nekk nga ci comme.
Waaw, lu nekk nga ci comme mooy nombre bi bari na te nit ñi.
Nombre bi à peu près ñaata la war a toll?
Nombre bi mënu ma la jox xayma mu ëpp ko wala muy yées ko. Mais en tout cas bari na moom.
Personne na dell.
Dell sax. Waaw. Li ngay jàngoonteel moom mooy nit ñi ñëpp bokkuñu yem. Am na ñoo xam ne mën nañoo tëdd ci seen kaw morom, am na ñoo xam ne mën nañoo toog ci seen kaw morom. Bi ci des moom mooy nit ñi am na ñoo xam ne Yàlla da leen nattoo ñu am ay xuma ay àndaale la xaw ma. Moo tax dañ ci gis façon bu ci nekk. Ñun daw nañ guddi pour wax ne la géej Yàlla def na ci lu ne. Man li ma gëm te gëm ko moom mooy li ci biir géej gi moo ëpp li ci jéeri ji. Dem ba gis néegu ñax.
Ci biir géej gi.
Ci biir géej.
Ci kaw ndox mi.
Ci kaw ndox mi. Mu am ay nit yu nekk foofu di va-et-vient, di def seeni activité.
Nga teg si sa bët yow.
Teg ci sama bët nii di gis.
Léegi yow lan la def si yow loolu?
Dérangé wu ma sax.
Mi ci biir gaal gi. Ñëpp gis nañ ko est-ce que?
Ñu ci ëpp de gis nañ ko.
Ñoom itam dérangé wu leen?
Am na ñoo xam ne nag moom ñemewuñ ndax biñ gisee dañoo wàccaat surux ci biir. Parce que bu la neexee géej gi, boo nekkee ci biir gaal gi, bu la neexee doo gis ndox mi.
Ah, dañ koy yiir si kaw lépp.
Xóot na xóotaay goo xamante ni si bu la neexee mooy fii ñuy toog nekk.
Léegi yéen Am na lu leen di tiim si kaw wala ni nii rek lay doon ngeen di gis asamaan si?
Nii lay doon ngay gis asamaan si. Am na ci côté Am na côté bu am baas.
Ak sedd beeg yëpp.
Mooy ci ginnaaw jëm ci kii bi fi nga xamante ni ci toogkat yeeg ñooñu fi la ñuy nekk. Am na fu am baas. Mais bariwul, bu la neexee da ngay yéeg ci kaw toog.
Mais bu la neexee mën ngaa suur. Am na ñoo xam ne moom buñ gisee ñoom luñ wala bu ñemewul dañuy wàccaat.
Dañuy Wàccaat.
Dañuy wàccaat dugg ci biir. Mais géej gi doy na waar. Bi ci des moom mooy affaire bu garaaw laa lay wax. Mas nga gis nit koo xam ne dañ jékki-jékki takk ko.
Non, non, non.
Takk ko, takk ko, takk ko, takk ko, takk ko, takk ko, laxas ko ay buum ba mu daj. Xamuñu lu ko def.
Te waa gaal gi kenn defu ko ko.
Kenn defu ko ko.
Te ci kooku si yéen la bokk.
Te buum gi munoo wax ne fii la bopp buum gi commencé, fii la yem. Gisoo fas-fas. Après nag am nañ benn mbokk séeréer, moom moo ko dindi. Mu ko dindee ba pare ci la waa ji jóg.
Te waa ji si yéen la bokk.
Waaw, mais nag ñun man xaw ma ko.
Yow xamuloo ko.
Waaw, am nañ ci tamit kenn ku faatu.
Ci biir gaal gi.
Ci biir gaal gi. Kenn rek lañ ci am na koo xamante décédé na ci biir gaal gi. Bi mu décédé tamit gaa yi dañ koy jël wàccee ko.
Tëmbal ko si biir ndox mi.
Waaw, ndax itam nombre bi diis na te ab néew kenn mënu koo toog noonu di ko uuf ci biir nit ñi. Am na tamit ñu sonnoon bañ yaakaar ne dañoo dee te deewuñu, ñu bëgg leen a tëmbal, mais ñi ñu àndal. Xam nga boo àndeek nit, même bu dee woon sax doo bëgg ko tëmbal. Waxuma la ak mu deewul nag, mais bu sonnee rek, bu fekkee da ngaa sonn te amoo kenn koo àndal ku la xam, ku la mën a protéger, dañ lay wàccee. Kooku tamit ñu jëm ko récupérer. Kooku tam Yàlla def na sax, dégg naa du moom it tukki na.
Tukki na.
Waaw, te sonnoon na bañ bëgg koo tëmbal ci biir géej gi. Géej moom lu ne ngi ci, wante nag préparé ñun moom bi ñuy dem dañ préparé suñu bopp mystiquement, Yàlla xam na ko. Mais métti na nag.
Metti na.
Métti na trop, ndax des fois ñu dem ba toll foo xamante ne si murit beeg, tijaan beeg, xaadir beeg, laayin bi, kenn ku ci nekk ak xasiida ba ngay jàng.
Ci biir gaal gi.
Wallaay, ngir Yàlla bëgg a Wallaay, bëgg a sauver sa bakkan.
Bëgg a sauver sa bakkan.
Des fois ñu dem ci vague yoo xam ne si bu ko fa fekkee, bu ko tóojee, da ngay tóoj ba nga yaakaar ne géej gaal gi day jaaxaan, mu sampaat cat li.
Ba ñëpp dañu dem ba amatuñu espoir ne daañu dund.
Da ngay naan moom tey moom affaire bi fii lay
Te loolu day sori ci biir géej gi.
Day sori, da ngay daw bu gis ci sa penkook sa sow, côté boo xool doo gis lu dul ndox ak lay mu weex tal.
Ndox. Mais yéen bi ngeen nekkee si biir géej gi, doo toog bu yàgg yow sa xel nekk si su ma yëgoon du ma si dugg?
Non, parce que tamit loolu am na ci nag, am na ci ñoo xam ne nag moom ngaa dañ.
Yow dalu la, yow dalu la.
Man moom dalu ma.
Yow moom toujours yaa ngi sa espoir.
Man moom chaque jour moom maa ngi li ma gëm te gëm ko rek moom mooy man moom sama xel sax dama ko deful woon ci ay danaa dee ci yoon weeg du ma.
Damaa war a egg.
Man moom dama gëmoon na rek man damay dugg.
Da ngay dugg.
Incha Allahu rabbi.
Ngeen def 3 jours ci géej gi, teer dem Espagne. Wala ëpp na ko?
Non, 7 jours.
7 jours ngeen def.
7, waaw.
7 jours ngeen def.
7 jours.
Doogu egg Espagne.
Doog egg Espagne.
Arrivé bi nan la tëddee?
Arrivé bi, biñ ñëwee ba teer, seen gars yi ñëw daw gàttandu ñu, xëcc ñu génne. Man moom bokkuma ci woon ñi lëng. Am na ci ñoo xamante ni si waa Croix-Rouge dañ leen a lëng, laxas leen ay mbàjj, jël leen dugal leen. Man moom comme man sama lekk bëriwul, sama naan bëriwul, xëy na looloo ma dimbali woon.
Tàmm nga ko daal. Minal nga sa bopp loolu, waaw.
Dama ko tàmm. Ñàkk lekk, ñàkk naan, dama ko tàmm. Moo tax dérange wu ma, maa wàccal sama bopp, doxal sama bopp. Biñ duggee tamit ñu téye ñu foofu, def nañ fa un mois.
Un mois biir Espagne.
Waaw, ci camp bi.
Ci camp bi.
Waaw. Biñ fa defee un mois nekk foofu, ñu bëgg fubali dem fubali ci biir, ñi nga xamante ne si leneen la ñuy def ñu dem defi leneen, parce que kenn ku ci nekk dañ lay laaj ban sport nga doon def. Ñu am yërmande lañ.
Yooyu yëpp da siy am ci camp bi.
Waaw, kenn ku ci nekk duñ la bàyyi noonu, ban sport nga doon def nga wax ko, ñu jël la dem dugal la. Man moom bi may dugg ñu ne ma ban sport nga doon, man mu fubalu ma. Ma ne leen armation. Automatiquement dañ ma mënooti.
Dañ la mënoote.
Waaw. Ñu ne ma ban sport nga doon, dama leen armation laa def, automatiquement dañ ma mënooti.
Dañuy ragal nga indi benn bruit wala yu mel noonu. Après menotte bi ñu continuer ko wala ñu bàyyi ko.
Menotte noonu, mais ñuy xool rek sa regard ak sa comportement.
D'accord, exact.
Mais moom comme man nitu daara laa tam. Il faut dire la vérité.
Nga dal quoi.
Ma dal rek. Après ay quelque temps après ñu dindi ko, commencé di ma testé, bàyyi ma, mais duñ la bàyyi noonu. Ñu ngi lay surveiller.
C'est dañ xam nañ yaa ngi ak arme quoi.
Waaw.
Arme bi gën a wér mooy buñ dul gis arme. Te fekk nga yoro ko ci sa biir te muy armation.
Mi ngi nelaw ci sa biir.
Mi ngi nelaw, exact.
Après nag ci laa ma bàyyi noonu, ñu commencé ñuy def armation, ñuy def boxe, ñuy def taekwondo, ñuy football, ñuy def basket, tout.
Am na foofu.
Lépp si camp bi ñu ngi leen bàyyi ngeen am seen liberté pendant un mois, seen dara du manqué, lépp ñu ngi leen.
Mais amul foo jaar nag, parce que des fois boo ñëwee boo koy nettali ñu ne mënoo woon a daw, fooy jaar?
Fay jaar, waaye dañ koy sécuriser, c'est vrai.
Dafa kawe benn façon kawe boo xamante ni si xamoo nu mu toll. Amoo foo aw te lépp dafa am sécurité. Loolu jiima daw sax moom mooy.
Benn porte lay am.
Waaw.
Wala bu amee ñaari porte ak sécurité baa ngi fa, lépp nga fa.
Lépp nga fa. Amoo foo aw, xam nga ko amoon lu la gënal moom boo demee dootu Waaw.
Bu dootoo dellu si. Léegi def nga si camp bi un mois.
Waaw. Après ci la ñu jéem a préparé waat nañu, kenn lañ ci am koo xam ne dafa dugg, ab Gambien la, ndax Yahya Jammeh dafa waxoon ne sama doomu réew bu dikkee na ngeen ma ko protéger mu dem. Mais avant muy dugg su ngeen ko gisee na ngeen ma ko téyel. Moo tax mu jàll. Parce que carte d'identité Gambie la yoroon. Ñu jógee foofu ñu jël ñu. Bi ñu jëlee daati pour delloo si ñu Sénégal. Bi ñu jëlee, parce que tubaab yi tamit ñu sérieux lañ te baax. Parce que ñun ñëpp kenn ku ci Waaw, parce que ñun ñëpp kenn ku ci nekk may nañ la xaalis.
Ñu delloo si leen Sénégal. Mais yéen ñëpp si gaal gi yëpp la ñu delloo si?
Ñëpp.
Ba mu des Gambien bi.
Waaw.
Yéen lu tax ñu delloo si leen? Lu ko waral?
Parce que lim ñu wax moom mooy seen président moom moo ko signé, te boobu Abdoulaye Wade moo fi nekk.
Ah, d'accord.
Moo ko signé fii.
Waaw.
Nañu seen ñun amuñu problème la ñuy wax, amuñu problème, mais comme seen président moom moo ko signé, moo wax sama doomu réew bu dikkee ngeen ma ko delloosi, loolu tax ñu delloosi ñu.
Non, loolu metti na de. Yéen bi ngeen di programmer pour ñu leen dañ leen di delloosi, dañ leen wax carrément dañ leen di delloosi?
C'est vrai.
Wala dañu am lu ñu leen a naxee quoi pour mën leen a indi?
Non, dañ ñu escorte di ñu yóbbu, am na ñoo xam ne dañuy jooy.
Dugal leen aéroport.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy jooy di direeku ci suuf si, mais loo ci man?
Boo defee benn effort lu tax tubaab yi bàyyi la, fokk ñu yóbbu la.
Non, duñ la bàyyi parce que ñoom tamit duñ tooñ. Te itam comme mbooloo la, buñ la bàyyi woon, bu ci kenn xatrawaay woon def benn action bañ bàyyi ko. Kon ñi ci des
ñi ci des ñëpp dañuy def noonu, oui.
Mu indil leen benn bruit boo xam ne duñ ko mën a gérer. Looloo tax jël ñëpp indi.
Mais jour boobu metti na de.
Torop.
Loolu yéen lan nga yëg yow sa bopp ba nga yëgee ne yow mii Sénégal nga jëm si waat ak li nga def ci géej gi, coono bi, 7 jours nga def ko ci biir ndox ak yi nga jànkanteel, ñu xëyaat ne dañu la indi Sénégal. Instant boobu yow buñ la doon, xaw ma nuñ ko mën a waxee, buñ la doon xayma yow ci nan nga toogee daal?
Ah, diis rek. Wax dëgg Yàlla diis na, ndax paas 400 000.
400 000 nga paasoon bi ngay dem?
Waaw.
Maanaam diggante Nouadhibou ak Espagne.
Waaw.
Bokkul ak Sénégal.
Waaw.
Ak Nouadhibou.
Waaw. Nga def 400 000 yoo xamante ni da nga ko génne liquide teg ci taabul ñu jël, te boobu jamono yoobu leer na la man 400 000 man awma ko taqale, sama fas laa jaay.
Moom nga jaay dugal ko.
Waaw.
En tant que Saalum Saalum xamul lu muy wut si géej quoi, lan la ñemee ndox ba dem dugg si loolu, man jaaxal na ma encore.
Waaw, ndox de moom, parce que bi ma njëkkee préparé, sama benn doomu baay bu ñuy wax Moustapha Ndiaye, papam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, moom rek laa ko junjoon. Ma ne ko man dinaa dem ci gaal yi. Ma ko waxee loolu, mu ne ma fooy jaar? Ma ne ko ci ndox mi. Mun ma moom mun dafa yàgg Dakar. Mu ne ma Assane, da ngay xaru rek. Mun ma xam nga géej? Ma ne ko géej? Mu ne waaw. Ma ne ko, mun ma yow mosoo, damaa yaakaar da ngaa gisul géej. Ma ne ko gis naa ko sax de, ndaxte damay géej lu yàgg. Mu jaral ko benn jour ñu dem géej. Li may wax nii su ko fàtte woon, fàtte woon géeju yëmbal yëmbal benn baraag, ñu ànd dem. Mun ma nañ dem ba nga egg ba xool géej gi, maa yaakaar da ngaa gisagul géej gi moo tax nga ne da ngay dem. Ñu dem ba jub géej gi, mun ma est-ce que yaa ngi xool géej gi? Ma ne ko gis naa ko. Ñu ba ci tefes gi, mun ma xoolal géej gi bu baax.
Kon moom rek nga tàggu woon bi ngay dem?
Waaw, moom même boobu bi ma koy wax sax moom xam naa ne taxu ko mu gëm ko loolu, dama ne kon danaa ca dem. Fekk na boobu
Kon waa kër gi, papa, yaay, ñooñu kenn yëg?
Non, yëguñu.
Kenn yëgul ni yaa ngi dem? Kenn xamu si dara?
Ba fi may wax yow nii.
Ba léegi nii?
Fi may wax ak yow nii, Aziz sama mag yëg na ko moom, ndax joxoon na ma 300 000.
Dimbalee la ko pour nga mën a dem. Mais papa ak yaay ba léegi yëguñu ni yow tenté woon nga pour dem Europe?
Non, bi ma demee, non, affaire bi yéeme na de, métti na trop. Moo tax président yi nañ dimbale seen doomu réew yi te Yàlla tax.
Léegi yow delloo si nañ la Sénégal, réccu nga ne dootuma demati, wala en tout cas amaat nga benn espoir ne dama
Réccu? Keroog laa gën a laxasaayu.
Déedéet kay, ak li nga jànkonteel si yoon
Bi ma ñëwee, dama ne bu ma tàntewaatee damay jàll. Keroog laa ci gën a ànd ak xatar, parce que façon bi ñu ko defee dafa ñaaw.
Dafa metti.
Léegi yow bi nga ñëwee, yaa ngeeg mais vide nga yore, maanaam amatuloo dara.
Non, amatoo dara.
Nga commencé waat à zéro.
Dara.
Nga wàcc si war commencé waat à zéro.
Waaw.
Fan nga wàcc? Da nga dem Saloum direct wala da nga dem Dakar?
Bi ma jógee foofu, fii laa jëm si direct Louga.
Louga nga ñëw, fekk mosu ko woon nekk Louga.
Waaw, boobu xaw ma fi kenn. Ma dem sama benn nijaay bu nekk Kër Njuga, Abdou Dieng, moom yëgul sax li xew. Ma yóbbu ma fi sama benn kër maam, ma nekk foofu, ci laa nekk foofu, nekk foofu ba préparé waat war a ànd ak Seck.
Ñaata temps nga fi defaat diggante bi nga préparé waat?
2009, 2007 ma demaat.
2009.
Non, non, yoon bu non, 2000, 2009.
Moom nga demoon.
Moom mooy bu mujj bi.
Mooy bu mujj bi.
Waaw, 2007.
Mooy bu njëkk bi.
Waaw.
Kon toogaan nga fi 2 ans yoo xam ni préparation la.
Préparation. Préparation bu baax sax, doo ko waajaat pour dem. Bii nag moom, bi ñuy dem ñu ngi déparé Kayar.
Sénégal.
Waaw.
Ngeen départ pour dem Espagne.
Boobu yées moom.
Nan la demee dëgg-dëgg boobu? Naka la tëddi par rapport ak bee bu ci tane, ak nan la tëddi voyage beeg durant bi?
Bëlee tane, ndax bële metti na waaye moo tane, parce que bii Kayaar gii lañ déparé, ndax dañoo nekk Dakar. Lu yéeme, maa ngi daje ak sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, ku ma bëggal boppam sax, ni mu mel ci man daa mën naa ne doomam melu ko de, melu ko ci moom. May seen ko muy ñëw, fekk jour boobu maa ngi dem. Muy xëy, ñuy war a tasee, nawet la, ma tafu nii booru may ko mu jàll, def lu attention ci man bi moo ko séenee laa xam.
Gisu la ba tey.
Wallahi Yàlla xam, mais li may dem ci yoon bi lépp, sama xel ci loolu lay tourné. Nan laay daje ku ma gëj a gis tam amul ñi mu gën a bëgg ci kaw suuf, man ci laa bokk. Mu daje ak man, ma di ko daw. Loolu tuuti ma. Kër gi ma demoon, wallahi bi sarfil Quran, kër gi ma demoon, ma fekk fa taawam bu góor. Dama ko xool, man ak moom ñoo bokk benn turandoo, mais moom xamuma, mais man xam naa ko.
Kër gi nga demoon pour embarquer.
Kër gi ma demoon pour embarquer, ñu nekk foofu ñun trois personnes, xuma quatre, ñu koy wax Pape Sylla, ñu nekk foofu. Mu ñëw toog, moo ko gisee laa ne kii Assane Seck na ma ko Assane, ma ne ko sama nijaay bi ma tasee doon kii doomam.
Moom itam dafa bëgg a dem.
Day dem, non, moom demul woon.
Ah, dafa nekkoon si kër gi, ah d'accord.
Dafa fréquenté.
Ah d'accord.
Rek kër yi sori woon.
Ah d'accord.
Ci ëllëg si mu ñëwaat, ma ëllëg si mu ñëwaat, ma téye ko, mun ma ko téye. Ma ne ko Assane, mu wuyu ma. Ma ne ko an sa papa? Mu ne ma ma ngi kër ga. Ma ne ko an sa yaay? Mu ne ma ne ko est-ce que xam nga ma? Mun ma déedéet. Waxuma ko dara. Moom tamit comme kiiw man ma foo ma xamee, ma ne ko xam naa la bu baax, mais ni moom jiw ma ko feeñu.
Feeñu woo ko quoi, xam nga ko rek bàyyi ko si biir noonu.
Julli Àjjuma jotaat, ñu dem àjjuma julli ji jumaa ji nekk gannaaw raay, ma gisaat ko fa. Ma ne ko booy nuyul ma sa papa.
Ba léegi xamu la.
Xamuma. Mu ne ma ne ko booy ngeen ko Assane nuyu na la. Daal di pare, nekk foofu, nekk foofu, nekk foofu ba jouru Korité lañ teg pour dem jouru Korité. Deuxième bi moom koor la, jouru Korité ci la ñu war a tëmb.
Jour Korité.
Waaw.
Nga war a waree sa kër, yow nga fas yéene waree si gaal yi.
Lay ñu jàppaare dem Kayaar, guddi Kayaar moo gën a métti géej.
Dugg goo si géej gi.
Wax dëgg Yàlla, la fa nekkoon xaw ma ko, yoo xam ne toll nañ ne weñ.
Te yëpp da ngeen koy dékku.
Amuñu fuñ sàngoo, amuñu fuñ tëdd.
Ci kër ngeen nekk.
Ci kër lañ nekk.
Mais kër gi da ngeen di Da ngeen di làqatu quoi.
damaa toog. Man moom ñi tëddoon ñëpp maa ngi leen di gis, mais man damaa toog nii di leen xool, ñoom ñi tëdd.
Seen voyage yi góor a ngi si, jigéen a ngi si wala amul si ñaari voyage yi?
Non, amul jigéen.
Bu njëkk amul, bu mujj amul.
Non, amul.
Yëpp ay góor. Am na, mais âge itam amul xale yu ndaw comme ni ñu koy gisee léegi wala yéen?
Non.
Ñëpp ay mag la quoi.
Ñu dëgër lañu, wax dëgg Yàlla. Ñu dëgër sax. Des fois sax nga moom ak xanaa ak yi mag lenn rek nga ci gis loolu de mooy mag mu am kawar ku weex, des fois nga gis ko ci.
Nga gis ko si biir voyage bi. Mu fas yéene dem.
Waaw, loolu moom dañu ci am. Loolu moom am na suñ deuxième bi. Ñu fanaan ba bërset, ñu fanaanee ba bërset, ñu ne léegi ay minuit ngeen di dem sax la ñëw, minuit, une heure.
Booy yi dem dagg yi gaal gi Gàmbi.
Daggi gaal gi mooy lan?
Gaal gu mag gi. Gàmbi lañ ko daajee.
Gàmbi lañ ko daaje ji.
Waaw. Léegi apprenti yi ndaw yi ñoom ñooy jëli gaal gi. Ñu jëli jee gaal gi indi pour ñu tëmb. Mais comme dafa am ticket bu ñu waroon na neexal gardien yi fa nekk, policiers yeeg yooyu.
Pour ñu bàyyi leen ñu dem.
Te li ñuy wax naan xaw ma lébu yi dañ bëgg xaalis, ñoom loolu la ñuy wax ñoom. Man xaw ma gaa seen comportement. Ñu eggee dagg bañ a fay ñëw. Biñ tegee xaw moo nag fuñ toll, mais gars yi dañ leen dabak seen moto ndox yi moom lañ ñu wàññee.
Yéen kon génn goo leen Sénégal?
Dugg nañ nekk ba départ.
Dugg ngeen si gaal gi. Mais génn gu leen Sénégal?
Non, non, non.
Yéen a ngi côté Kayar.
Waaw.
Ah, bii moom demul.
Non, non.
Sa deuxième tentative bi demul.
Demul.
Boobu ñaata nga fay deuxième bi?
Boobu fay naa 300.
300 nga fay.
Waaw.
Léegi après ñaari gaal yi, ban nga si jàpp ni moo ëpp ay nit?
Ñaar yëpp am.
Ñëpp bari nit.
Mais bëlee ëpp nag.
Bu njëkk bi.
Bi jàll bi, waaw, parce que boobu gën a rëy.
Kon yéen Ablaye Wade moo leen delloosi.
Ala dañu dellu si. Ala Wade moo ñu dellu si.
Léegi nga pertaat sa 300 000 actuellement nii.
Waaw.
Léegi gars yi bi ñu leen jàppee yéen nan lañ leen def?
Gaa yan?
Maanaam bi ñu leen jàpp ñu leen si biir géej gi wala xoloo loolu?
Non, ñoom biñ ñëwee. Ñii lañ yóbbu.
Ñan si?
Ku ñuy wax Pape Sylla dañ ko jàpp.
Mooy capitaine yi wala?
Mooy capitaine bi.
Ah d'accord, mooy ñi yar gaal
Moom dañ ko jàpp, kees lañ ko doon àttee. Gis nga ñun jour biñ njëkkee dem ñu takkal ñu ko ñu koy seeti. Biñ koy seeti këram. Fekk fa yaayam, ay lébu lañ, seen kër yi amul kii.
Buntu
maanaam kenn miiré wu ko wala kii ko da ngay ñëw rek jàll, kër gu la neex ngay jaar jàll.
comme këru cosaan yi rek ngay ñëw jaar
Biñ ñëwee fekk fa yaayam, automatiquement dañ ñëw rek yaayam tëb nañu lu ngeen koy doyee, ñu ne ko dañ ko soxla, munu baadu la ma ko doon tere lay def. C'est que dëgg daf ko doon tere. Da ko defoon, waaw, amoon ci ay kii ñu di ko tere.
Doon tere pour
Après ci la beneen mag ñëw foofu daal ñu woo ci biir néegam ñu toog, ñu dem wooyi Pape, nekk Pape nga fi mais dañ koy làq. Bi mu ñëwee egsi daan ne ku ngeen soxla woon, ñu ne ko Pape Sylla, mun na ne yéen bu ngeen ko gisee di ngeen ko xam. Ñu ne ko noonu, mi ngi sol costume la def ak cravate ak ay dàll comme ministre. Daal di ñëw taxaw, ñu ne ko déedéet, mu ne man mii la, mais boobu mi ngi xool ba xam ay homme de tenue bu dee ñu kii mu daw, waaw.
ay coy la ñu wala dañu coy.
Ñu ne ko ñun Pape Sylla moo ñu boole woon ak yow. Après mu daan ñuy jël yóbbu ñu partagé ci kër yi, kenn ku ci groupe bu ci nekk moo fu mu di dugal, tasaare ñu ci kër yi. Affaire bu méttee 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 méttee. Ñu pare affaire bi échec, ñu war a ñibbi ci guddi ci fajar gi. Non, ñu fanaanaat fa ba bët set di xaaraat, affaire bi jàllul, ñu war a delluwaat Dakar pour xaar. 50 bi ñu fay ñëw boobu ay 1 heure du matin xuma 2 heures du matin, amuñu lu ñu yóbbu. Benn camion la bi ñu taxawee ci àll bi noonu moo ñu fa fekk, camion bu sëfoon ciment, ñu arrêté ko mu taxaw. Nañu yéen fu ngeen jëm heure bi? Ñu ne ko Dakar lañ jëm. Mun a gannaaw gee fi nekk de, parce que tamit wóoluwu ñoo dugal ci kanam. Ñun quatre personnes lañ, mais ciment bee fi nekk.
Nga oto plateau yi quoi.
Waaw.
Oto yi yëpp ciment.
Waaw, mais ciment moo nekk ci ginnaaw dafa taq. Ñu ne ko ñun loolu kay du muskila, nañ dugg rek ba dem.
Nañ dugg rek, waaw.
Ñu ngi yéeg, camion baa ngi gudd, ñuy tongante di yéeg ba mu des kenn ku ñu yuutu ko xëcc mu yéeg. Mais boo gisee niñ mel ak ciment weex ga ñu weex.
Waaw, yéen na ngeen dem rek.
Waaw, mais nañ dem rek.
Mais loolu est-ce que tukki jar na ko?
Tukki jar na lu ko ëpp.
Kon yow fi mu nekk ni découragé woo ci ni ku doon dem doo ko découragé loo?
Man. Man moom ku ma tàggu ma yebbil la, parce que tam am na ci loo xam ne des fois ci loo doon daj wala loo doon gis, am na yoo xam ne sax nit du ko wax ba mu jeex. Waaw, des fois tam yoon moom boo bëggee dégg dëgg métti na.
Metti na.
Waaw, mais nag du ma découragé loo nit ki tamit, sës ko sa pousse ko ba sës ko ci miir bi. Dama deuxième fois, première voyage bi ma delsee, bi ma ñëwee, carte d'identité Gambie laa doon lijjanti.
Pour nekk Gambien.
Barke Alxuraanu Karim.
Mujjul sotti.
Mujjul sotti. Dafa ma jaraloon pour ma demaat Gambie, ma dem Gambie man wut carte d'identité ñibbi si waat.
Léegi ñëw nga, yaa ngi Sénégal, yaa ngi toog fii ñu nekk fi sa atelier la wala ak yaakaar naa?
Fii dama fi nekk maag góor gi, dama fi teg sama benn machine di ñaw.
Mais nekk goo ko xam ne si par exemple yow am nga sa yëfi bopp loo xam ne yaa ko moomal sa bopp ba nga xam ni tey mën nga si téye sa xel dootul nekk di si tukki.
Ubbi naa atelier tëj ko, ubbiwaat atelier tëj ko.
Lu tax?
Parce que dafa doxul. Maanaam luyaas bi dafa seer, nga bëgg a fay kër gi ngay dëkke di ko fay. Place bi nga nekk nga di ko fay. Bëgg nga am sa fare bopp, bëgg tamit di am looy yónnee sa papa ak sa yaay.
Te marié goo quoi.
Fi ne nii marié na.
Bëgg encore loo dox jox njaboot gi.
Déjà.
Fu mel ne yooyu kon nga xam ni moom mooy ay jafe-jafe mooy yóbbu jeunes yi wala sax ñu ëpp jeunes yi dem ba dootuñu amati espoir ci seen dëkk, ñu bëgg a génn dëkk bi dem feneen.
Loolu la, loolu la. Parce que tam loolu dafa metti, parce que tamit boo ubbee place pour bu ci wut di ci wut teraanga, nga dem ba ci biir mënuloo ca am dara, nga gis ne yaa ngi leb pour fay place bi. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Amiin.
Yokk leeram.
Amiin.
Dafa waxoon lu am solo. Daf ne woon aada ji moo tax sénégalais wala boog wolof nekk ci bitig, bitig bi nar koo alak, mu naan su ma ko tëjee Mor Jama daf may ree, bañ koo tëj ba bitig ba alku mu ànd ak moom alku. Man stratégie boobu laa doon dunde. Bu ma demee ba gis na affaire bi metti na, ma di ko xaar muy gën di metti, ma gis na ay borom ma ci topp, ma tëj ko dem seeti leneen.
Dem seeti leneen.
Tuma sama yoon nekku si, parce que tamit fi mu ne nii nag la gën a metti. Fi mu ne nii dañuy xëy rek toog, atelier bàyyi nii da ngay xëy toog, amul leneen looy def. Fii may wax ak yow nii, place bii nii, ci fin du mois bii góor gi day génn.
Ndax ñàkk mën ko fay.
Man moom li ma ciy xëyati bariwul. Man damay def des fois bu ñëwee bu amee ay ñëw, man dama mujj bàyyi ñëw jigéen ñëw góor, ñëw góor nag Sénégal gisuma ko ma ko fi dàq.
Gisoo ko ku la fi dàq.
Mën naa la ko wax, tiituma ci sax.
Est-ce que yow def mas nga def ci tentative ci tenter ci côté société yi nga xam dañuy jël ay nit pour nga mën fa dugg di liggéey, comme yow liggéey boobu mën nga ko wala mosoo def lu mel noonu? Xam nga am na ñoo xam dañuy embaucher comme li nga waxoon sa embauchement bu njëkk ba.
Waaw, embauchement fii amoon naa ko fii, mais ay jigéen na lay embauché parce que tamit ñoom ñoo yàq métier mi. Am nañ càmmiñ bu am teraanga ma nga bitim réew wala seen borom kër yónnee leen xaalis ñu dem jënd ay machine. Bu ñu jëndee ay machine ñëw jox leen, ñu ubbi ko jël ay tailleur dugal fi, embauché la di la fay 60 000 wala 50 000, duñ la may jàmm. 8 heures soo naajee tuuti boo dikkee ñu ne lu tax ngay naajee.
60 000 moom yorul sax célibataire waxtuma la ak.
Dañ lay egg Fa la yàlla eggul.
jàppandi la rek.
Boo amee sa soxla, boo amee sa mbokk bu gaañu sax ñi mu woo koo jaale.
Ñenoo ko jaale ji.
Mujj man xam nga man tamit nitu daara laa, daanaka li ma ci daan desee du bari. Wallahi wa bi sarifil quran, comme man nitu daara laa, bu ñu daan am réunion wala conférence wala leneen, man damay dem, mais dañ ko daan dagg ci sama salaire. Parce que jaral na ma ko tamit, parce que damaa xam ne li fii kese la may am fële moo ma ëppal doole li may am fii ci atelier bi. Man dama daan dagg sama salaire, ci laa dem ba ne embauchement doy na sëkk.
Parce que dañ lay Voilà, ba pare dañ lay tëj si benn côté, yow amoo droit.
Parce que dañ lay exploité. maanaam li nga soxla woon lépp doo ko am. Man xaw ma loolu, man musuma gëm ne nit soxor na ba egg foofu. Am naa fi patron boo xamante ne si ñu continuer di liggéey, su wàccee 6 heures, 6 heures la ñu war a wàcc, maa moom sama bopp. Bu ma gisee keneen ko soxla ma dawalal ko ñaari baat, suñu ma dem dawalal ko ñaari baat, mu fay ma baat bu ci nekk 2000, ma am sama 4000.
wàcc nga
Da koy bañ. Te loolu sama biir sama yëfi bopp la, sama temps bopp la. Fi mu ne nii moom wàccew naa ak moom, pare naa kay na ma bàyyi.
Waay.
Mais lu tax ngay dem feneen nangam nangam, man loolu man duma ko liggéeyee. Yooyu nga di ko
Est-ce que kon jàpp nga ne yomb na fi mu toll nii immigration clandestine bi ñuy xeex mu mën a jeex? Est-ce que jàpp nga ni mën naa yomb?
Du jeex.
Du jeex.
Abadan.
Parce que lii teye nit ki moom moo fi nekkul.
Nit ki boo na ko bàyyi lii da nga naan ko téye.
Da nga naan ko téye lii.
Man loolu laa xam. Soo na ko bàyyi lii da nga naan ko am jàppal ci lii. Gis nga fii kenn defu fii bay sacrifier sa bopp. Ci kese kese noonu. Ci kese kese noonu déedéet. Bu ñu fi gisoon ay koo xamante ni si yaa ngi koy fay vers 100 000 wala 75 000 sax, lu mu gàtt gàtt am na ci ñoo xam ne boo doon ko fayee ñu toog liggéeyal. Mais nag ci kaw tamit la nga koy liggéeyloo nekk loo xamante ni si du lu koy gaañ, mais jox nit ki liggéey boo xamante ni si ay ordonnance dong la koy jëndee tamit.
Du ko jar.
Kenn du ko def.
Ala kulli xaal, xam naa li ñu doon wut si ci sëñ Assane am nañ ko. Internet yi yaakaar naa di ngeen bég bu baax a baax ci ITV bi nga xam ne def nañ ko ak Cheikh Assane. Assane, waxtaan wi neex na. Lan ngay tàggatoo ko mbokk yi ak yéen conseil ngay jëmale ci jeunesse bi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi war leen a dimbali? Lan lay doon?
Waaw, li may tàggatoo moom mooy nañ dimbali nit ñi te Yàlla tax, te leen lu ci nekk nañ ko teg ci teguwaay. Gis nga ba ñu ñoo jaar ci yoon normal bi de, tey boo demee ñaani visa, soo eggee def sa frais de dossier ba pare, visa bi dugg, ñu rejeté ko. Sa frais de dossier da ngaa yaakaar nañ la koy delloo? Kenn du la ko delloo. Nga ñëw toog, bu dee jamono ji ñu toll nii ay 3 mois ngay toog doo ko dem déposé waat. Buñ ko rejeté waatee da ngay toogaat te sa frais de dossier kenn du la ko delloo. Loolu tamit dafa metti. Ba pare nit ki doon na ko am jàppal ci lii tamit, loolu dafa metti. Nañ dimbali nit ñi, yombal visa yi. Ku ci Yàlla gis nga tukki moom, Yàllaa koy tudd rek, bu jotee day yomb. Moo tax yii xew nii yëpp di xew, clandestin moom gaw mëne dina jóg Sénégal.
Mais est-ce que loolu tam du xaru daal, dugg ci géej gi, est-ce que du
Non, du xaru, jihaad la. Parce que defi woo lu bon, lu baax la tax a jóg.
Parce que lu tax ñu ni xaru la, lu tax ñu yaakaar ni xaru la mooy gaal gi toujours cap bi mu war a jaar du fi jaar, day jaar si gannaaw, foofu danger la. Mooy par exemple lii mooy kilométrage yi nga xam ne moom la réew mi moom, moo xam réew mi nga ngay romb ci géej gi di dem, muy Sénégal nga déparé, Mauritanie nga jaar, Maroc nga jaar, bu dem Espagne. Dafa am cap boo xam ne loolu kilométrage yooyu mi ngi mel ne moom mooy frontière am ci géej gi. Dañuy jàpp ni gaal gi moom du jaar foofu, day jaar ci gannaaw loolu pour bañ radar yi gis ko. Mais loolu est-ce que kon du xaru, ndax yaa nga dem ci beneen côté boo xam ne mën nga faa réer, mën nga faa fàttu, kenn du la gis?
Fii ko gën a doon xaru Sénégal.
Déet waay.
Sénégal. Sénégal dund fi xaru la. Réew moo xam ne sécurité ba mu war a am lépp amu ko. Réew moo xam ne boo feebaree doo am loo fajoo te doo gis ku la faj. Bala ñoo génne alal di ko def ci yow mooy dangaa tëdd ci jaat, ñu dugal la ci bàmmeel, ci lañ lay doog dimbale. Mais ci bi ngay nekk nii duñ la bàyyee xel. Réew moo xam ne loo soxla kenn du ci taxaw, loolu moo gën a doon danger. Amul sécurité ba pare wëlbatikul.
Yéeme na.
Amul métier. Métier mi boo ko liggéeyee, borom bag yaa ngi fi yor seen diplôme, amuñu luñ def. Loolu fii rek la am Sénégal. Liggéey jàng ba pare yor say kayit, amul loo def. Jàng métier ba métier mi bënn, amoo loo jëndee matériel pour liggéey. Loolu fii la am. Te ku yor bakkan bëgg ngaa dund, bëgg ngaa am loo dundee. Moo tax fii moo gën a danger. Te bo kaay ma wax la lu garaaw. Soo demoon àll ba Saalum, bay ba pare, am fa gerte gu bari, jaay ko jënd xar wala nag, ñu fekk la sa kër, rendi la, yóbbu xar yi ak nag yi.
Te du mujj fenn.
Te boo yuuxu kenn du la wallu, te ka koy jël boo ko reyee tëdd prison. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Man Baye Fall lañ ma doon wooy bi ma nekkee Saalum. Te man taalibe Cheikh la, mais boobu façon bi may dundee ak ñi ci àll bi, maar day taali, maa ngi sama arme laa daan yor di jaayante ak ñoom. Nañ jël sama bakkan wala ma jël seen bakkan. Sama papa moo daan wax ne yow mi indi sa alal teg ko, ki fi ñëw di ko jël si, lim ko jaral bu la ko jaralee alal ju du dem.
Du dem.
Wante li mbokk yi di wax naan saay saay day yolomal ngembam rek, mais du ko tekki.
Du ko tekki.
Sam papa aatu teg sàccal nañ ko 12 xar, te ku ko gën a doon gaynde amul. Keroog bañ koy jël fan la nekkoon? Mi ngi ci biir kër gi. Parce que duñ bàyyi.
Duñ bàyyi.
Te tey instant yi mag la, yéen yi mënatu ko.
Juste bu ñu xamee ni sax yow bañkat nga.
Jeex na. Bu ñu xamee ne bañkat nga, Da leen di jaral lu ne.
Dañ lay topp jusqu'à bout, waaw. Waaw, dañ lay topp ba ngay màggat ba fokk ñu def la daal loo xam ne sa xol dana metti daal.
Jeex na. Léegi nag loolu nag naka la koy nit di dunde? Nga yor sa alal moom mu lew la doom, nga jël dugal sa biir kër, wut sa wurmbal dugal ci, booleeg ba ci guddi gi doo nelaw, di wat di xool, di wat di xool.
Doom, waay.
Soo déggee sa mbokk mu am xew ñi mu woo dem fanaan àll, boo fanaanee àll boo dikkee fekk yóbbu sa alal yëpp.
Fekk ñu yenu sa jur.
Ci réew mu mel na Sénégal gi fii baaxul.
Loolu metti na. Assane, kon looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Di wax tamit doomi réew mi ñu gëm seen bopp. Clandestin nag mu duma ko ñaanal kenn, di ñaan Yàlla ne ko naan ko waaj leen ngeen dugg ci gaal gi. En tout cas métti na métti boo xam ne mën nga dem sa bakkan des ci, wante nag taxul nga du xaru moom, waaye sa bakkan mën na ci des moom.
Boo dee xool moom du ci ëpp seen bakkan da cee des. Kon nag defe naa préparé tamit nangoo liggéey, mais daal bu ñu nangoo dimbale ba réew mi am ay sociétés yoo xamante ni nit ñi, ndaw ñi danañ ci mën a liggéey, ñun moo ñu gënal. Di yeewoo fii di gis sa papa ak sa yaay, di gis say doom, di gis say xarit, loolu lu ko ëpp jàmm daa am. Moo gën ne dem bitim réew nekk fi de kërëng kërëng yi dàqanteeg tubaab yi, duñ la may jàmm, réewu jàmbur neexul. Wante nag comme moom moo tax ne fii, looloo tax muy nit ñi di bëgg a dem. Loolu daal lañ noon ñoo ngi koy tàggoo, di ñaanal jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ndaw ñi, di ñaan Yàlla mu ubbil buntu xéewal yëpp ci barki leeru Alquraanu Karim. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokk internet yi ñuy topp fu ngeen toll, waaye di jaajëfal ki nga xam ne mooy sang bi di Assane. Moom nag mi ngi fii ci Louga di tailleur, macha Allah, ni ngeen ko déggee, mu nekk koo xam ni par exemple ñaw góor xarañ na ci trop. Kon nag kooku ku ko jàppale rek la bëgg. Kon jàppale bi mooy rek moom embauchement wala liggéey wala mu am place am boo xam ne par exemple mën na fa toog daan dooleem ba mën a sax jël ñeneen ñoo xam ne par exemple da leen di employé, ndax loolu su amee rek xeex clandestin bi ñuy def day daal di am. Ndax ku nekk tey su fekkoon am nga la la gënal nga xëy di gis sa njaboot, moo la gënal nga xëy dem ci àll boo xamante ne si kenn du xam doo fa nekk, doo xam sa njaboot nu mu nekkee.